Xibaar yi dañ koy dooree ak congu wala bokk faat bakkan yi amoon ca Boffa Bayotte. Bu mel ni at bi tey lañu koy door.
At bi tey jii lay doon, Fati. Ñooñu nga xam ni dañu leen tuumaal ci mbir moomu dinañu jàkkaarloog juge bi. Ci ñooñu bokk na ci journaliste bi di René Capain Bassène ak i tamit postier bi di Omar Ampoy Bodian. Ñoom nag lañ leen di toppee bokk na ci association de malfaiteurs, participation au mouvement insurrectionnel, tamit vol avec usage d'armes, entre autres. Comme ni ñu ko waxee, tey jii dañuy jàkkaarloog juge bi ci procès boo xamee ni nag ñu bari jàpp nañu ab procès bu sensible la. Ñu wax ci Mamadou Ibra Kane, moom démissionné na ci présidence bu Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse bu Sénégal. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi ñu ko daanee ci yoon benn weeru kaso ak amende bu toll ci 1 million ci sunu xaalis, ndaxte dañoo jàpp ni dafa saaga ab benn waay boo xamee ne ancien employé am la woon. Ñu wax ci Forum mondial de l'eau, di ndaje boo xamee ni tey jii lañ koy door fii ci Ndakaaru, fële ca centre bu Diamniadio, centre bu Abdou Diouf, fa la yëf yi di amee. Ñi ko organisé nag mooy Conseil mondial de l'eau ak gouvernement bu Sénégal. Ñu ci xaarandi ay personnalités yu bari yoo xamee ni ci àdduna bi la ñuy jóge, bokk na ci ay chef d'État bu Éthiopie sax ñëw na fi démb. Thème édition bi nag mooy sécurité de l'eau pour la paix et le développement. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak démarrage tey jii stage équipe nationale bu Sénégal. Tey jii lañ koy door fële ca Maroc lay doon, Marrakech. Ñuy waajal double confrontation bi nga xamee ni dañ koy seq ak Égypte ci barrage yi. Te ndaje bi nar a am vendredi 25 fële ca Caire. Waaye kii di Pape Abdou Cissé soo moyul daal du ci bokk. Défenseur sénégalais boobu nekk fële ca Olympiakos bu Pirée, moom démb dafa am gaañu gaañu ci genou bi ci match boo xamee ni daf ko doon am ak clubam ci dimanche gi, championnat, ci diggante Olympiakos ak PAS Giannina. Ñu jaaxale ko ci wàllub Ligue 1 sénégalaise ak 14e journée bi. Résultat yi nag nii la tëddee. Teungueth FC ñoom daal ñuy gën a nekk ci jafe-jafe, ndaxte AS Douanes daf leen fekk yi daan leen 1-0. Linguère bu Saint-Louis dem fekk ji Mbour Petite Côte, daan ko 2-0. Casa Sport di wéyal formam bi nga xam ne moom la nekkee jamono ji, ndaxte dafa dem fekk ci Dakar Sacré-Cœur, daan ko 1-0. US Gorée moom dem fekki Snaps bu Thiès, daan ko 1-0. Jàmbaar dem fekki Njàmbur, daan ko 1-0. Njàmbur, match boobu ñu doon wax sax doon ñu ko doon amal Ndar. Njàmbur di gën a nekk ci ay jafe-jafe, xam naa ne pour mu rëcc moom dina métti lool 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 ci ni ñuy doxalee nii ci championnat bi. Choc bi nag amoon ci diggante Génération Foot ak Jaraaf. Génération Foot fekk Jaraaf ca Iba Mar, daan ko 2-1. Match bi des nag diggante Guédiawaye FC lay am ak AS Pikine, muy match boo xamee ni stade Abdoulaye Wade lañ ko naroon tëgg, waaye dañu ko mujj annulé foofu, ndaxte dañoo jàpp ni Forum mondial de l'eau bi moom moo tax duñ ko fa mën a amale. Classement bi nag, Génération Foot wëy di jiitu ak 26 points, nekk leader. Casa Sport, même nombre de points, 26 points, nekk deuxième ci classement bi. Ñetteelu place bi Guédiawaye Football Club la, donte joué guñ, am 22 points. Bas classement bi, Mbour Petite Côte jël 13e, premier relégable pour le moment, am 13 poñ. Ndiambour jël 14e, lanterne rouge, ak 9 poñ, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu dem léegi ci xibaar yi biti réew, desandi ak yow.